ليلة يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله لا لا إله إلا لا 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 إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا إله إلا لا لا إله إلا لا لأمر عنا خالق الأمور بجاه طه المصطفى الشهير. ما لعبيد وجل من ذنبه
غير الدعاء ورجاء ربه.
استر لنا بسترك الجميل في الدين والدنيا بلا تفصيل.
لا إله إلا
لا إله.
وصليا بالواسع الحكيم على رسول سيد الكريم. وصليا بالواسع الكريم على سيد الرسول الكريم. على وجود سيد الكريم.
على رسول
عين الوجود سيد الوجود صل عليه باسمك المجيد.
لا إله إلا لا.
إلى تحمي من مسايا.
وي ويل المنايل تحمي من مسايا يا وي منايل jërëjëf Mbay min masaya.
خليفة ويل المنايل تحمي من مسايا يا منايل تحمي من مسايا.
ويل منايل تهمي من مسايا يا وإيمانا إلى jërëjëf Mbay من مسايا.
Xalifa way alhamdulillahi haasa shaykhu rabbahu xayrul wujudi allazi a'laahu mawlaahu.
Way ويلنا منايل.
Yoo Seexul Xalifa way Cheikh Serigne Mbaye ma way layla.
Jërëjëf Mbay.
Aca taalibe Seex loxo ca kaw rabba bi la xalwa tina asxaabu alanan atastaxaamu fa ya lallahi man xaawo.
Way ويلنا منايل تهمي من مسايا يا وإيمانا إلى jërëjëf Mbay من مسايا.
Xalifa way bi himmatin aw bi xaalin hada tarbiyatan ni'mal murabbi muribul haqi yarda.
Way ويلنا منايل تهمي من مسايا يا وإيمانا إلى jërëjëf Mbay.
Waaw. Aca taalibe Seex loxo ca kaw yasxil muridina min kaasil wusul ila nawil muraddi lasi xad kaana mawaawo.
ويسقي المريدين الوصول إلى نحو المربي الذي قد كان مأوى.
Diina min kaasil Xalifa nee na lal xilaafata xad saat wirasatu atta xatmum min arrahmani wal jaaw.
ونال الخلافة.
Waaye def leen nii ñu màgg Sëriñ Babacar Sy.
وراثته أتى وختم من الرحمن والجاه.
Sëriñ Mansour yoroon xilaafa gi 15 at dara ñaawul soora.
بين والآل ما أصحابه ما جاوب.
Sëriñ Abdou Sabay Babacar Si mooy ñaan summa salaatu maa salaami ala nabi al muhtada.
Mbooloo mi, dañu bëggoon rek ci ndigalu sëriñ bi ñu jox imam Ousmane Diagne mi fi teega teewal imam ratib mu joxe ñaan, ñaanal ko sëriñ bi bala ñuy tàmbali len. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ndigalu kilifa yi ñu àndal, ci ndigalu imaamu ratibu Dakar Alioune Moussa Samb, ñu bokk ñu ñëpp def astaghfirullah ñetti yoon, def salaatul fatihi benn yoon, def fatiha, teg ci beneen peru salaatul fatihi. Ñuy fas yéene ñaanal ko sëriñ bi, Yàlla yàggal ko sunu kanam. Yal na ko Yàlla may fanu gudd gudd gudd, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla def ci moom ijaaba li ñëpp yaakaar ci moom ba tax ñu di ko seet si, Yàlla bu yaakaar tas si ñoom. Moom it li mu yaakaar ci njabootam, yaakaar ko ci taalibe yi, yaakaar ko ci julli yi, yal na ko ci Yàlla wan lu ëpp njortam bi jaayi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah. يا عليم بالذات نجنا، اللهم استرنا بسترك الجميل في الدنيا والدنيا بلا تفصيل. اللهم يا من ظهر الجميع وسر قلبه، يا قبيل الجميع وسر السر، يا عظيم يا شامع كل نجوى، يا مطهر كل شكوى، ويا كريم الشفع، ويا عظيم المن، ويا مقل الأسرار، ويا مبتدئ بني وقال السرار، يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي، أسألك أن لا تولي خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها من جميع الأحوال والآفات، وتهيئ لنا بها جميع الحاجات، وتخرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك درجات، وتبلغنا بأقصى غايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا الله. Sutura daayima.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi jéggalu sëriñ ci kàddu yi ñu yëkkati ci sa kanam, teg ko ci li Yàlla wax ci Alquran ne bu leen yëkkati seen kàddu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boroom xam-xam yi, kilifa diine yu tedd yu mel ni yow si, yéen fi nekkal Sayyiduna Muhammad, rawatina nag nga nekk suñu kilifa ci deret, nekk suñu kilifa ci biir tariqa bi ak ci biir lislaam bi. Waaye soldat buñ ko consigné mu nekk ci camp, généralam consigné ko ci camp mu nekk fa di ko fa liggéeyal, dina laaj bu ñibbisee rendre compte généralam ca lañ ko fa mu nekk, la nga xamante ni moom lañ ko fa dénk. Te camp ba ñu nekk mooy camp wu Serigne Babacar Sy. Te ñun ñi fa nekk it ñu nekk fa si sa ndigal, lépp lu ñuy def ñu ñëw ci yow, lépp lu ñuy dugg ñu ñëw ci yow. Bu ñuy tukki sax di dem ginnaaw Ndar, dina ñëw bu ci yow ne la si ñu ngi dem ginnaaw Ndar. Fépp fu ñu leen teewal tamit ci xadara bi ci Ndakaaru, dinañu ñëw ba ci yow rendre le compte fidèlement, wax la ci lépp loo xamante ni moom moo ci nekk. Tey nag say njaboot ñëw fi di waa EMAD, di Entente des mouvements et associations de développement, di yëngu ci wàllu cosaanu mag ñi ak ci wàllu développement ak ci wàllu social, di taxawu nit ñi ci wàllu consultation, ci wàllu lépp loo xam ne dana tax xam-xam nit ki mën a xam boppam, yéwénal ko ak diineem. Ñu loolu lépp ñoom ñu àndandoo di ci def programme yu mag, at bu nekk ñu koy def ci biir Ndakaaru. Loolu ñoom bañ koy tàmbali, ñun amaguñu 10 at, à travers Jeunesse Action Cëddeem. Loolu ñoom ñu koy def, ñi fekk seen ay manifestation, Yàlla di dox ba tey mu nekk EMAD. Sa doom Abdou Khadir Jeylani Gaye, ñu dippee ko Cheikh Abdou Khadir Jeylani. Nee naa ko mission bi ngay dox, tur bi rek wane na ni mission bu noble la. Ren nag ñu am festival bu mag boo xam ne moom la tuddee Fes Penc, ndax penc yi nekk Ndakaaru lañ ko tuddee ngir fexe culture lébu ak lépp lu jëm ci askanu lébu, ñoom ñu nekk di ko dundal, ànd ko ak kilifa lébu yëpp. Bu ñu waxee grand serigne de Dakar, suñu baay Jaraaf Ibra Faye teewal ko fi, moom buñ ko nuyoo, nuyu nañu mboolem kilifa yi mu àndal. Bu ñu nee imam ratib Alxaaji Ousmane Diagne, tabarakallahu, buñ ko nuyoo moom nuyu na mboolem kilifa diine yi nga xamante ne tamit ñu ngi fi. Ren nag ñoom ñu jël mbir mi ne thème bi ñu jël mooy relation bi lébu yi am ak këru diine yi, relation ak diggante waa kër maam Cheikh Ahmadou Bamba, waa kër maam Limamou Laye, waa kër maam Cheikh Saadou Abi, rawatina nag waa kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Defoon nañu CRD ca bu si sa tur te rendre nañ la si compte. Biñ la waxee ni tamit bëgg nañu rendez-vous, keroog dama sentir cofeel bi, ndax danga ma ne dinaa wax xale yi su may nelaw sax nañ ma yee ma jàppal leen dat. Diggante bi tabaarakallaahu say doom ñoom Abdou Sarr Faye def ci ité yi ba ñu jël date bi. Bi ma woowee Pape, mu ne ma Pape Khalifa bind nañ ko ba noppi, communauté lébu Pape Khalifa Ndiaye. Ma ne ko waa baax na, dama bëggoon rek loo xamante ni moom moo gën a leer. Tabaarakallaahu, lii nekk loo xam ne ñoom bu ñu jëlee tey bis jagleel ko maam Cheikh Al Hadji Malick, damay wax ni jagleeluñ ko maam Cheikh Al Hadji Malick, yow lañ ko jagleel. Ndax tey lu nit di def ci diine ji, ci lislaam bi, tariqa bi, ndax la maam Cheikh jamono bu yëngu woon Sénégal dañ naan nañ dem laaj Cheikh Seydi El Hadji Malick. Jamono sëñ Babacar Sy tamit lu ñuy def laaj ko ci diine ji ak ci biir réew mi. Maam Cheikh Al Hadji Abdou tamit kazalika, sëñ Mansour kazalika. Tey nag Sénégal lu ñuy yëkkati wala lu ñuy def dañu ne nañ leen dem ci Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin. Bateau le Joola bu mu këppoo, kenn xalaatu kenn ku dul sa jëmm ju tedd ji. Keroog ba nga toogee si rajo yi wax, ñëpp ñëpp a dofoon, waaye ba nga waxee ci rajo yi keroog ñëpp la déglu ba noppi, ñëpp ànd ak dal, da nga leen a pikiir ba ñëpp àndaat ak dal. Kon lu réew mi di def it, ñoom it ñu ne bala ñuy dem fenn dinañ ñëw ba ci yow, sàkku sa ñaan, xam tamit relation yi nga xam ne moo amoon diggante maam Cheikh Al Hadji Malick ak askanu lébu. Tabaarakallaahu nag tey damay wax ni Sénégal moo fi nekk, ndax Abbé Jacques Seck bërki démb teewal nañ la ci chorale bi ñu doon def à la cathédrale, mu wax fa lu am solo, mu ne ma man dama bokk ak Serigne Babacar, ndax Palmarin imam ba nga xam ne moo fa nekk di Xalifa Ababacar Ndour, sama rak moom moo koy denc. Kon dama bokk ak sëñ Babacar. Mu nekk tabaarakallaahu tamit koo xam ne Dakar Plateau ku am tamit kii taxawaay. Ak tamit ki nga xam ne mooy représentant xalif général des Mourides, sëñ Cheikh Sidi Makhtar, amee ñetti guddi Ndakaaru yi, di ku baax tabaarakallaahu, di ku sell. Ñoom it ñu def seen Délégation ne comme que Tivaouane la ñuy ñëw, dañuy bàyyi seen lépp ñëw fi. Représentation xalif général des Layènes tamit ñëw fi, ànd ko ak seen groupement central bi yëpp, ñoom it ñu def une forte délégation ànd ak ñun. Représentation tamit Madani Mountaga Tall, famille omarienne ñu ngi fi. Représentation xalif général des Khadres tamit, ñoom ñëpp ñu àndandoo à l'unisson ñëw tey ànd ak EMAD ci njiitalu Abdoul Khadr Jelaani Gaye. Loolu rek lañ doon ubbi, amuñu leneen luñ fi yëkkati lu dul rendre le compte ci loolu. Bàyyi leen ñoom ñu présenté la ñi nga xamante ne ñoo fi nekk mbooloo mi. Suñu papa tamit Alhaaj Souleymane Faye Bili, bi mu yëgee mbir mi ba tey mi ngi ci def ité, taxaw si, yàppale na fa ci foofu yëpp. Ma ne leen nag mbir mi comme que mbiru Cheikh Al Hadji Malick, man lu ñu tuddee Seydi Hadji Malick dinaa si joxe sama bakkan ba mu jeex. Rendre compte kilifa yi nag fidèlement. Mbir mi tamit incha Allah date bi ñu jàpp, mboolem coordination bu nekk Dakar, COSCAS, action daara ji, jeunesse Maliki, Muxtafina, fu nit nekk dinañ la dem wax la bis bi, taxaw si taxawaay bi war. Suñu paree nag lépp ñu delloowaat ko si sa loxo. Loolu rek la ñu doon rendre compte ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi ñu ko dénk. Ñu lay jéggalu ndax xam nañu ne xat na. Yeneen délégation ñu ngi fi depuis ci suba, waaye recevoir oo kenn. Da nga ne woon da ngay xaar bu fi pare. Bu ko defee ñu ñaan tamit ñii di jël kàddu, fi ñu jëm dafa xaw a sori te kilifa bi juróomi délégation ñu ngi koy xaar ci kër gi, waaye dane du recevoir kenn lu dul parewul tam kàddoom la ñëpp di déglu tey. Bu ko defee ku jël rek ñu ngi lay ñaan ñu li mu def lii léegi rek la ma kenn naan sëriñ bi mi ngi wàcc di nuyu, ma ne ko bëgg bi mu bëgg njaboot a tax. Ñu ngi lay sant ci teraanga yi si Malick, njabootu Seydi Hadji Malick yëpp a ngi lay sant, rawatina njabootu Serigne Babacar. Kenn jàppul, kenn tiitul, fu ñu la xalaatee ñun dañuy am fit ci li nga xam ne ñu ngi koy def, ndax sagal nga kër gi, kenn manqué wul dara, du lekk, du dépense, du dara, ñëpp a ngi lay sant di la gërëm. Te loolu tabaarakallah sa gudd fan la ñuy ñaan Yàlla dolli la ko ci barke Seydina Muhammad. Ñu ngi lay jégalu ci kàddu. Kon ñu ngi jox la président Abdou Khadre Djeylani Gaye, ko defee moom mu àggal su paree.
Moom mii moo ma jox salaatul fatih, moo ma defal ijaaza, mooy sama cheikhul murabbi. Man sama diggante ak Yàlla, moom mii laa ci yaakaar. Suma waajur bi mu laata génn àdduna 19 fan lu jiitu, dafa ñëw ba ci moom ne ko: kii maa ko jur, waaye summeeku naa ci léppam, teg ko ci sa loxo. Waaw, boobu sax xam naa ci waxanam rek, daf ko waxoon ne bu génnee àdduna, Yàlla na yéex. Mu ne na ngeen gaaw jóge Tiwaawan ñëw toppatoo, parce que du ma ko laal, parce que joxe naa ko ba pare. Ah, ma ñëw toog ci wetam, jàng charte tariqa bi bu baax, jàng falsafa tariqa bi, yëkkati kàddu ci kanamam diis ci man. Ma ñëw fii ci délégation bi ànd ak sama ñetti baay. Pape Sele Paye ngi fi, di suma baay, suma rakku baay. Pape Assane Paye mi ngi fi, di sama rakku baay, di sama rakku baay. Ki ñu suñu baay boo bàyyeel nag ci famille bi, nekk tey grand jaraaf de Dakar, ak Ibra Gueye Paye toog fii. Kon xamul fan laa war a jaar. Bu dee ci tarixa bi, ab xalifa wax na ko léegi, taalibe du yëkkati kàddoom ci kanamu kilifa. Bu dee ci lébu bi, ku am mag ak baay amagoo baat. Moo tax lébu du ñàkk kilifa. Kon nag sëñ bi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Di la dénkaat ñun ci turu mouvement bi. Kii toog président bi, xalaat bu kawe la yor, xalaat bu rafet. Parce que li te ñëpp te bëgguñu ko, loolu bëgg. Te mooy fexe ba xalaati mag ñi wéy ci réew mi. Ci anam yëpp nag, waaw. Fexe ba xalaatu mag ñi wéy ci réew mi, te da koy théoriser scientifiquement ci dimension boo xam ne fii ba États-Unis kenn mënu ko dindi. Kenn mënu ko dindi. Avec un argumentaire scientifique de très haut niveau boo xam ne benn philosophe mënu ko dindi, te mi ngi ko basé ci njàngale Seydi Hadji Malick, njàngale maam Borom Touba, njàngale mag ñi ak sunu maam lébu yu baax yi fi nekkoon, ak ñu baax sage yi fi nekkoon ci xeet yépp. Moom fexe na ba dajale loolu, vraiment def ko benn orientation boo xam ne mu ngi def kéemtalaay kàttanam pour ndaw ñi man ko saytu. Kon nag Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Ah, lii ñu jëmit ñu la ci déglu rek. Naa ne moom bu xasee ba joxe ci sa waaw ak sa ñaan, insha Allahu, ah, loolu la ñuy taxawee ba ba muy passé bu neexee. Jërëjëf.
Sàmbi ci Jërëjëf. Vraiment, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaar.
Waaw kay, Yàlla na ziyaar yi.
Di ñaan Yàlla, niñ ko ñaanee, mu yokk wér gi.
Amiin, amiin.
Yokk taxaw bi.
Amiin, amiin, amiin.
Di am seede ne am nañu mbégte bu rëy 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 rëy. Te ñu ngi yëg suñu xol ne lii ñu dëgmal, privilège bii ñu defal ak honneur bii ñu defal, recevoir ñu fii, privilège bu mag la, honneur bu rëy la. Mbégte la ci ñun. Sànq bi ñuy añ, waa ji daf ma xool ne ma: "Ah, sëriñ bi kontaan na de." Ma ne ko: "Xool ak xar kanam ñi toog, ni mu nayyee ak ni mu leeree malgré coono voyage bi. Xoola mbég bi nga xamante ne moo nekk seen xol." Ma gestu xool sama jigéen ñi, am satisfaction totale. Oulimata mais sànq ba léegi maa ngi koy ree, ndax bi ñuy woy mu ngi jaayu di jayeexu, te dafa nekk xale bu dal, bu tey. Heure boo ko fekkee, da nga koy fekk mu ne xurum, mais tey dafa mel ni dañ ko pikiir. Te pikiir boobu nag, ñun ñii ñëpp moom la ñu yëg suñu xol, ndax sa réception bu rëy, ndax honneur bi ñu defal, ndax privilège bi ñu may. Yal na Yàlla defal la teraanga yu màgg lool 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 lool. Sa njaboot gi nga xamante ne ñoo nekk Ndakaaru nag, tiitar lañu ci ñun, ki ci gën a ndaw ba ki ci gën a mag. Souleymane Paye bii, ni mu ko waxee, ba ñu demee toog daje waxtaan, dama ñibbi ak xel bu dal. Mansour Mele naka noonu, Soirée noonu, Gay noonu, rawatina Pape Khalifa mii. Dafa jël mbir mi def ko yëfam. Du guddi, du bëccëg, heure bu nekk mu ngi téléphoné, heure bu nekk mu ngi dox. Kon boog gàcce ngaalaama sa njaboot googu, ñoom tam ñu ngi leen di ñaanal. Góor gi Souleymane nag, mbaax la def rek moo tax mu wax lu rëy lii ci man. Mais wax yu mel noonu day tax nit ki gën a góorgóorlu. Ndax nag suñ la tegee fi kowe, soo kowe wulit di nga jéem a kowe. Sëriñ bi, ni mu ko waxee, Yàlla def na ñu nekk ci benn ONG bu am gëm-gëm bu tegu ci ñetti ponk. Ñu mun ko jàppee ñetti yi nga xamante ne ñooy téye cin kaw diir, tànku cin yi, ñetti os. Bi ci njëkk mooy réew duñ ko bàyyi ak président kese, ak gouvernement kese, ak Assemblée nationale kese. Citoyen nekk ci réew mi yëpp, ku ci nekk da nga war jàpp ne yaay réew mi, nga taxaw seen taxawaay. Ñu ne nañ fexe ba kuréel yi nekk Sénégal yëpp, di association yi, ndaw ñeex jigéen ñi, ñëpp dugal seen loxo. Mooy gëm-gëm bu njëkk bi. Ñaareelu gëm-gëm gi, ñu ne loolu baax na, wante li gën mooy ñu soppi jikko yi. Ndax ni nga koy faral di waxee, ñu ngi lay déglu bu baax di ko jàngalee, mooy ne jikko mooy nit, te réew mi jikko yi lu ci bëri yàqu na. Ñu ne jikko yooyu nañ taxaw ci defar ko. Ñetteeli ponk bi nag muy li Cheikh Anta Diop ak Senghor doon wax, mooy ne garab day samp reenam ci suufam su bëggee am njëriñ. Suñu suuf nag mooy suñu ngëm-ngëm, mooy suñu aada, mooy suñu cosaan. Loolu moo waral ñu sos festival bi depuis 2010. Bañ ko sosee, ñu wax ànd sax Ndakaaru, li ko dale sëriñ Ndakaaru ak kilifa Ndakaaru yëpp, ñu waxtaan ak ñoom. Ñu ne lii de nangu nañ ko, ñu ànd ak ñoom nag di ci dox, di dekkal li mel ni léeb ak lippoon, lu mel ni wëy yi ñoom Badara Mbaye Kaba doon wëy te mu bëri jàngale lool. Yooyu yëpp ñu revisité ko. Bi ñëwee ba ren nag, ñu ne nañ taxaw, ndax àddina bi fi mu toll dafa laaj ñu jeex bindu mag ñi. Ñu ne Ndakaaru gi nga xamante ne fi la ñu samp suñu reen nag, dafa nekk position bu kilifa yi nekk Sénégal yëpp ñëw nañ fa. Te teraanga ak jàngale bu mat rek lañ fa def. Ñu ne loolu war nañ ko revisiter. Commencé ko ci église bi. Bañ fi ñëwee ba maam Elimane Diol teeru leen, ak la fa abbé Boila wax, dafa yéemu ci Yàlla ne teeru bi de daf may fàttali teeru ba Jérusalem teeru woon yonte Yàlla Isaa ba muy ñibbisi. Ndax Elimane Diol dafa génn ak sabar yi yëpp, ñu teeru ko teeru bu mag, daggal ko fële hôtel de ville nekk, mu def fa jàngu bu njëkk. Bi mu demee ba ci biir nag, ci leetar ba mu bind, mu ne: "Man de seetlu naa ne Lébu yi suñu fonkee bëgguñu, mooy xam gi ñu xam ne ñun dañuy julli ni ñoom. Julli gi ñu bokk ak Yàlla gi ñu bokk, ndekete moo tax ñu fonk ñu." Maam Cheikhna Cheikh Saad Bou, sama maam Ablaye Gueye Youssou Bamar indi ko Ndakaaru, mu def fi ñaan ne ko: "Sama deret ak sa deret dina jaxasoo ba yomal xiyaam." Seexal maam Alpha Diol. Loolu am na ba ay sëtam ñoo nekk Tëngéej, at xaana ay dara, Adrame ay dara. Maam borom Touba ba muy dem géej, Ñu indi ko, gouverneur bi jàpp ko fële ca Camp Dial Diop. Waa Ndakaaru def délégation, yónni Ibra Binta Gueye ne gouverneur bi suuf sii suufi teraanga la, kilifa gu mel nii mënu fi ñëw ba dem te duñ ko teral. Yow tubaab bi, bi nga fi ñëwee dañu la teral, kon nangul ñu teral ko. Tubaab bi am kersa, jox leen ko, ñu indi ko cëddeem, mu def fa fan yëpp fa def, ak teraanga ya fa xew, ak nettali yu rafet ya fa am. Maam El Hadji Malick, ba ñuy toxal penc yi 1914, sa peste ba, ñu war a xeex fële avenue Gambetta, angle avenue Faidherbe, 5000 yi Lébu taxaw, ñi yor jaasi, ñi yor gobar, ñu ne ku fi taal néeg ñu dagg sa baat. Soldaaru tubaab yi taxaw. Ba loolu amee, maam El Hadji Malick moo intervenir, ne leen fàttaliku leen suñu yonent, bañ koy génn Màkka di ko yóbbu Medinatul Munawwara, dafa nangu. Nangu googu mu nangu ndogal moo tax Yàlla moom loo ko Medina, moom loo ko Màkka. Fañ leen bëgg a yóbbu, tuddee ko Tilleen, tuddee naa ko Medinatul Munawwara. Te nag ñaanal naa leen, li daloon suñu sang démb dina leen dal tey. Di ngeen moom Medina, te suuf yi tubaab bi bëgg a nangu si yéen, di ngeen ci jotaat. Na mu ko waxee la amee. Maam Blaise Diagne ñu fal ko député ci at boobu, mu nekk premier député noir. Def démarche yi mu def, suufu tund yooyu tubaab bi bëggoon jël, ñu delloo ko Lébu yi, ñu luwee ko Libanais yi, tabax seen kër Medina, jaaxaan, weer bu nekk ñu fay leen, ñu dundal seen njaboot. Ñaan ga nangu na. Ñu ne jaar-jaar yooyu yëpp nag jot na ñu waxtaane ko, jot na ñu revisiter ko, ndax intolérance bi am ci wàllu diine gi tey jii, ak bees bees yi fi dugg, ak façon yi nga xamante ne gis nañ ko fi te ñëpp di ko dénoncer, leer na nañ. Maam Limaamu Laay, ajibo daahi laay, sermon ba ma jàng, mu ne dégg naa ne am na samay njaboot ñu jotee ma njabootu maam borom Touba. Xam leen ne man maay moom, mooy man, te yéene ñoom ñooy yow. Lu mel noonu bu ma ko fi déggati. Loolu rafet na. Kon boog rafetaay ak taar googu nag dañu bëgg a revisiter. Kilifa gu nekk ñu jagleel la bés, bés ba nga xamante ne dañuy daje, jàngat jaar-jaar yi, fàttali njaboot gi la nga xamante ne moo woon démb ngir ñu mën ko jëriñoo tey. Maam Cheikh Omar Foutiyou ak maam Seydou Nourou Tall, li mu dox ci dialogue islamo-chrétien. Kon boog sëriñ bi, pour bañ a guddal, loolu mooy suñu yéene, mooy suñu mbëbët. Sa njaboot gi nag taxaw si, ñu ñëw sàkku si ñaan, tàllal la loxo pour que yéene boobu ñu am, Yàlla jàppale ñu ba ñu àggale ko. Li nga xamante ne moom lañ ci namm mooy delloo si suñu bopp, delloo si suñu njaboot, tegaat réew mi ci raay ba nga xamante ne fa la ko mag yi tegoon démb. Yéene boobu àgg, ñu mun ko saxal nag, mu bañ nekk rek folklore, mais mu nekk luy dëggu. Su kàddu yu jógee dugg ci dënn yi, nit ñi gëm ko, jëfe ko. Su si Yàlla àndee, def nañu cérémonie de lancement, gouverneur def na CRD. Li des ci mois de février bi yëpp ay seeti kilifa la, ak sàkku ñaan, ak def communication ci télé yi ak rajo yi. Suñu duggee mois de mars nag ba le 28 avril, le 3 mars ba le 28 avril, xew-xew yi commencé. Ñu commencé ko ci maam Cheikhna Cheikh Saad Bouh. Le 17 ñu dem ci maam Borom Touba, fële sa Masalikul Jinaan lañ ko bëgg a defee. Jot nañu ndigal bu jugee ci xalif bi. Noonu le 2 avril ñu dem Sorano def bésu maam El Hadji Malick, ndax dégg nañu bañ ñëwee nekkee Dakar, mu ngi dëkkoon ci pencum Xoog. Pencum Xoog nag fa la théâtre Sorano nekk. Ñu ne kon nañ jagleel bés bi foofu, def ko waxtaan bu yaatu. Suñ fa duggee dem fekki famille omarienne ca seen mosquée, doxale ko noonu ba mu jeex. Su jeexee, incha Allah, gannaaw bu ñu jugee Yoof, ndax ñoom le 14 avril la ñu jàpp, balaa appel bi mu nekk prélude ci appel bi, le 28 avril ñu daje Grand Théâtre, tuddee ko nag ànd sant Yàlla. Ñun ñëpp ñu ànd sant Yàlla. Xam nañ ne tànk yi diis na, mais suñu sañoon kilifa diine yëpp nañ fa teew, président de la République teew fa, autorité coutumier yi teew fa, ñëpp teew, ñu saafonte, joxante loxo, xam ne Sénégal suñu Sénégal la. Te émergence bi ñuy wax ci foofu rek la mën tegu. Ñu ngi wax économie, ñu ngi wax jënd ak jaay, yooyu yëpp dëgg la, wante émergence bi dëgg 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 mooy jikko yi ak xol yi ak gëm-gëm yi ak li mag yi tegoon. Sëñ bi daal, loolu mooy suñuy tànk. Ñu lay tàllal loxo, di la ñaan, di la ñaanal, di la ñaanal it nga ñaanal Ndakaaru, ñaanal suñu kilifa yi la woon démb tam dellu si, parce que Ndakaaru tam am nay jafe-jafe. Léegi-léegi mu am xëccoo, léegi-léegi mu am xëccoo pal, xëccoo ndomba, léegi-léegi njaboot gi ñiy taxaw fii ne fii la ñu far, ñiy taxaw fee ne fii la ñu far. Mais ñun li nekk suñu dënn te ñu wax ko kilifa yi te ñu bëgg ko te ñu ñaan leen ko, mooy Yàlla nañu Yàlla dimbali ba Ndakaaru doon benn say. Waaw, division bi ñu fiy dégg yëpp bañ a amati, na ko mag ñi doxee woon démb. Loolu tam ñu ngi la ciy sàkku ñaan, nga ñaanal ñu ci suñu kilifa yëpp dajaloo Dëkk bi ñu nekk benn. Sëriñ bi daal, pour bañ a guddal, loolu moo doon tànk yi. Yal na Yàlla yokk wér gi, yal na Yàlla yokk taxaw bi. Waaw, am na nag ay cadeau yu ndaw rek ñu indi woon, bëggoon ko teg ci sa loxo.
Yéen a ko gis de.
Na ko ëlbati.
Que Dieu vous bénisse.
Amin.
Qu'il vous bénisse.
Na ko ëlbati, ñu photo ko. Ëlbati ko.
Kii moom si Imam Aliou Moussa Samb. Yàlla wane lii moo ko fas moo ko moom moo woo ne ma na nga ca dem. Moo tax moom laa fi gën a représenté ginnaaw bi ma bokkee ci mbooloo mi. Surtout góor gi Ndiobou Diop mu ngi ci ginnaaw. Yàlla yàggal sa taxawaay, guddal fan wi, may la wér, may la ci kanamu njaboot.
Li may wax.
War a wax léegi.
Li ma war a wax, que Dieu vous bénisse. Amen.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد نبي المصطفى الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اهتدى بهديهم واستن بسنتهم إلى يوم الدين. أصحاب الفضيلة والسيادة، أيها العلماء الأجلاء، أيها الحضور الكريم، أحييكم جميعا بتحية الإسلام الطيبة المباركة، وأقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dafa mel na moom suñu ñaanoon demit mu baax, ndax li ñu fi wax it répétition rek lay doon. Liñ fi war a wax ci histoire, wax ko fi ci lu baax, ñi ma jiitu ñëpp wax nañ ko. Dafa mel na Cap-Vert, ku dib sëriñ ci Sénégal rek, ameel nga leen njukkal. Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, dégg naa ci suma baay mu ni wax na ko ni ko Yàlla dey mas naa ko poñe ñaari yoon, Ndakaaru nag ca la bokk. Mu ni ko ba ma ñëwee dama listixaar, gis ni leer gi sori na, te li ma bëggee liggéey ci Ndakaaru nag, il faut leer gi jege ma mën ko liggéey. Mu ni ko poñe naa fa Yàlla de, mu jegeñal ma leer gi, ma liggéey fa la ma fa liggéey. Mu xeex ak, comme ni ngeen ko waxee, po nag yeneen ak yeneen, ba yooyu yëpp jóge fa. Ni góor gi Abdourahmane Diop radiyallahu anhu, mu ni baayam nettali na ko, ni ko bés bi mag ñi jëkkee dajeek Alaaji Malik ci kër góor gi Gan Mbeng, ba ñuy dem ñu ni: "Ah, gan de waay, ganam gi du fi am benn taalibe, ndax dégg naa daxaa la téléphone." Ne ba jógee ci géej gi, sedd bi daal la bëgg rey, xanaa ba tool daa la dee. Mu ne waaye ba mu ñëwee ba toog, am na ci góor goo xam ne moom ba mu ko séenee rek la génn pôle ponam bi, commencé fëgg ci loxoom pour di ko wan ni lii moom mooy suñu aada, mooy suñu baax. Waaye ba mu ñëwee ba nuyoo ba egsi ci moom, daf ca coppati yóbbaale fa mu toog, ni ko: "Kii de seen waajee." Mu ni ko waaye ba mu commencé wax ak ñun ba wax ja sori, kenn ku ne fa nga toog nga gas suul fa sa póolo te gisatoo ko ba léegi. Mu ñëw wëllëranteeg waa Ndakaaru, comme ni ngeen ko waxee, ba ñuy bëgg a joteeg tubaab bi, te xam na ni tubaab bi joteeg ñoom wóorul ci nit ku ñuul ku amul lu dul jaasi ak yat, te moom mu amee kanu, te hésité wul tuur ko ci seen kaw. Mu ni kon nañ jël beneen arme bu gën efficace yat walla jaasi, te moo di ñaan. Mun leen lu ñu bëggati ci ñoom rek nañu utiliser ñaan, te bàyyi fi yat ak kënu, ak yat ak jaasi walla mëq doom yooyu nga xam ne moo doon fetal yu guddi yi, ni leen du am njariñ, ndax ñu ngi benn arme boo xam ni fuñ ko tuur rek ña fa taxawoon ñëpp jeex. Ñu topp ko ci loolu, moo tax seen bés ba mu daj ca lu nekk. Nee nañ gis nañ ko keroog mu dox ak tànkam buntu zawiya ba ba buntu pale ba, te solul dàll te yëgu ko, ngir bañ rek bal tàkk. Ba Yàlla defal ko ca ndam, defal ko ci sutura, ñu jéggi fa ñu waroon yem, mu jox leen turu Medina au lieu Tilleen. Waaw, ñu tudde ko Medina ba léegi. Mu wëllëranteeg ñoom, wëllëre wu dëgër a dëgër. Wax naa ko Mamadou Diop benn bés, ma ne: "Ah, Mamadou Diop, ñun kat na ngeen ñu limaali ni lébu lanu." Ma ne ko Sidna Alxaaji Malick Si dencoon na ab lébu, muy Maam Anta Sall.
Seen kër nga ministre de l'Intérieur.
Ma ne ko Sëñ Babacar Sy Takk na ñaari soxna lébu. Soxna Roqoy Ndoy, mu am ci Habib, am ci Ahmed Si, am ci Astu. Ma ni ko mu takk soxna Astu Sekk, am ci sëñ Mouhamadul Mansour ak Aliyu. Ma ni ko Seydil Hadji Mansour amoon na ñetti soxna lébu: soxna Roqay Jéen, soxna Ndey Caba ak soxna Nafi Badiane.
Mu ngi fi. El Hadji wax nañ ko léegi, ci sa doom yi la bokk.
Ma ni ko Alxaaji Habib Amoon na ñaari soxna lébu. Ma ni ko soxna doomu Alxaaji Amat Asan Ndoy, Aminta. Ma ni ko ak soxna Ndey Caba. Ma ni ko Serigne Moustapha Sy am na soxna lébu, am ca njaboot, tabaarkalla. Muy surtout Joor Lokkubar.
Joor Lokkubar.
Yaay ja di defe naa Astu Ndoy. Ma ni ko Serigne Cheikh Tidiane Sy am na soxna lébu. Ma ni ko muy soxna Ayda Dem. Ma ni ko Pape Malick mi suñu caat am na soxna lébu, muy doomu gan seen. Ma ni ko te sax moom ne du ñaareel kenn, kooku rek doy na ko. Ma ni ko sëñ Babacar Sy ñëw ba Routière, mu jënd fa kër. Nee na Cerno Amaan Mbeng ak Momar Seen Baas ak Adama Diouf ñoo ko ko jëndal. Nee li tax dafa luye woon kër ci rue Félix Faure, dëkk fa. Ne mu am benn xaritu milaatram ñëw seet si ko. Mu toog waxtaan moom lu yàgg. Mu génn di ko gunge ba ci bunt ba. Mu ni ko Babacar Sy, mu ni ko labbayk, mu ni ko jógal fii waay te nga wut kër gu baax, ndax nun xamuñu baatin, zahir lañu xam. Te buñ la déggee sa tur mu kawe, ñëw fekk nga dëkk fu doye di, dañ lay xaw a xeeb. Ne bi mu génnee ba dem, mu ni ah, kii de seen Alxaaji Maalik Si moo ko yónni. Nee na ma ni ah, danaa wut ku ma wutal kër ci Ndakaaru de. Nee na fa mu toog jógu fa, benn gendarme mu ñëw jox ko benn lettre, mu xotti ko. Gouverneur général wax ko ni ko ëllëg ca ngoon danaa la nuyu si maag sama jabar. Nee na te kër gi ma dëkk manul teeru gouverneur général. Ne waaye maa ngi dendoon ak Maboussa Thiam, bàyyi Habib Thiam bi nekkoon premier ministre. Këram baax na. Ma ni ko fii lay recevoir gouverneur général. Mu ni d'accord. Ne ci ëllëg sa gouverneur ñëw, foofu laa ko recevoir, defal ko ay teraanga, mu tàggoo dem. Ni ba mu demee duggaatuma ci biir sax remercier Maboussa ndax yàkkamti. Dama daal di arrêté rek voiture ñaari fas. Booba moo xew Dakar, mooy taxi bi gën a luxe. Ne ci laa dugg, daal di dem mairie ba, fekk fa Thierno Amane Mbeng ak Adama Diouf ak Momar Sène Bass. Ne ma ni kaay leen, kaay leen.
Ne ñun ma lan la, ma ñëw leen rek, ñu topp ma ba ci biti. Ma ni dama bëgg kër ci Ndakaaru balaa jant so. Ne ñu ree ni ma ah, jant 15 minutes moo ci des di. Ma ni dama leen di woon ne rek yàkkamti naa ko. Ne ci ëllëg sa la ñu ñëw ni ma gis nañu benn pàkk foofu ci rue Thiers, borom mi ngi koy jaay 15 000 francs. Ne ma daal dindi 15 000 francs jox leen, ñu dem jënd ko. Man leen def leen plan te tabax ko. Ñu def plan tabax ko. Ca booba jamono ci kër yi gën a rafet ci Ndakaaru la bokk. Ne ba ñu toogee ba mu àgg, ne Adama Diouf ñëw jël si ma, ni ma waaw, xanaa ku tabax lu kër ba mu àgg na nga war ko seet si. Ne ma ànd ñu dem, ma seet ko, ah, kër gi da rafet na. Mun ma lu meuble yi Louis XIV moo ci gënoon. Ma ni ko commandal. Mun ma commande, ma ni ko commandal. Mu commande indi ko ca waax ba, booba port bi waax bi la ñuy wax. Ne xaw ma woon ni Louis XIV këram sept salon ñoo ca nekkoon, te salon bu nekk daf ko meublé woon ba mu fees. Ne meublé ba ñu ñëwee xajul ca kër ga. Ne am na ñetti fan taalibe yi di ko yenu ca waax ba di ko indi ci rue Thiers. Moo tax rue Thiers ëtt ba sax dafa amoon ay meuble. Gannaaw gi la ko tànn tànn jox ko ay xaritam, bàyyi fa la te des nag mu nekk meuble yi kër ga. Foofu la dëkkoon. Mi ngi dëkkoon ak benn góoru lébu gu mag gu ñëw Sàmb Gundi Jóob. Mu am ñaari doom yu jigéen, kenn ka Alaaji Abdourazaq Guèye mi nga xam ne bàyyi moo jox Maodo fi mu def zawiya.
Góor gi Mbay Guèye.
Góor gi Mbay Guèye moo ko jur.
Ay Abbas Guèye.
Yàlla dogal mu nelaw, kër ga mu dëkkoon njabootam di ko sànk ni bala ñu ko wax kenn ñu wax ko Sëñ Babacar, su ko soxlaa ñu jox ko ko, bu ko soxlaa nu ñu jaay ko keneen. Bañ ko ko waxee booba toog na sax dematul fenn, mi ngi Tiwaawoon, waaye mu ni bëgg naa ko kay, ñu jaay ko ko. Mu jënd ko, def ko trois étages. Ma ni ko mais koy tabaxal trois étages Dakar, yow doo luye kër? Mu ne waaw, mais Dakar ngi jëm ci xat, koo fi dal ci këram rek danga koy sonal. Moo tax dama bëgg rez-de-chaussée bi ñu jagleel ko taalibe yi ak gan ñi. Étage ba ca topp say Zeyna bu muy maami ñi ki jur seen ndey, mu nekk fa moom moo njabootam. Ñetti bant la amoon ak góor gi. Mu ne ma ba ca kaw nag di deuxième étage bi ma def ko ñetti appartement. Benn bi sa yaay Asukan ñu leen jur, benn bi sa yaay Mariam doomu Cheikh Bou Kounta bi mu doon denc, benn bi sa yaay Maymuna. Ku ci demati Dakar doo sonal kenn di dal ci këram di ko xatal, mais da nga fay am sa appartement bopp nga dal fa, koo bëgg mu fekk la fa, mu fekk la fa. Mun ma ba ca kaw nag yéen ñëpp ngeen am fa néeg. Su ngeen dematee Dakar du ngeen dal kër benn taalibe di ko xatal. Ma nga fa, étage yaa nga fa, kër gaa nga fa, ñaari kër yëpp nga fa ci turam. Sidi Ahmed si moo ko occupé te dëkk fa, bokk ci famille Amath Assane Ndoye, ndax Roqe Ndoye ko jur te Assane Ndoye moo ko jur. Kon ma ni ko ñun nous sommes des Lébu. Ma ni ko rue Thiers Amath Assane Ndoye moomu ko, Babacar Sy moo ko moom. Ma ni ko Amath Assane Ndoye, ma ni ko Georges Pompidou la moom, foofu la dëkk. Loolu laa ko wax. Ah, Pour wane rek ñun ñu ngi ci seen biir te duñ ci génn ila yawmal qiyaamati. Bu ëllëgee lu nu Yàlla jox noog yéen a koy bokk. Waaw, ñoo koy bokk yéen ba aljana, incha Allahu. Su ko defee kon nu recevoir leen nag ci turu ki nga xam ne moo nekk xalifa bi di Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, nga xam ni ci mag ñi la bokk tey, ndax ku jéggi 90 ans rek ci mag ñi nga bokk, te jéggi na ko. Waaye itam ci ndaw ñi la bokk, ndax ci desitu ndaw ñi ba tey la bokk. Ñu recevoir leen ci turam. Ci suba lañ ci mujj wax, mu kontaan ci ñëw bi lool, ni ma: "Ah, na nga leen recevoir te na nga leen fonk. Masuñoo tàqalikook ñoom ci Alaaji Malik ba fi nu toog." Mu ni ma Alaaji Malik yi ngi dëkkoon foofu ci ministère de l'Intérieur. Gannaaw gi la fa toxoo ba ñu leen di toxal. Mu nekk loo xam ni, tabarakallahu, wëllëre wu yàgg la, wu dëgër. Tabax zawiyam ci digg Plateau, mu dend ak cathédralu suma mbokk yu baax yi, Labbe Seck. Foofu la def zawiyam, gouverneur général def palais ca seen kanam. Ñu bokk séq Plateau, ndax moom dafa nekkoon nit koo xam ni su demee ci réew nag du dëkk ca cat la. Dafa naan fi dëkk, fi tubaab yi dëkk rek lay dëkk ba xam liñ nu mënal. Waaw, ba mu demee Ndar noonu la def, ca digg André Lebon la dëkkoon, am fa kër. Ni tubaab yi mënaluñ nu dara, dañuy tiitaru rek. Dem Dakar it dëkk ca Plateau, am fa këram, am fa jàkkaam, jàkkaam ja nekk école bi mu doon defale formation mbooleem magu Lébu yi. Ba mu ko tabaxee, tukulóor la jëloon mu nekk imam ba, waaye ba mu faatoo wala ba muy dellu Fuuta, bàyyi Alxaaji Malick Ndoy, góor ga Ndoy la jël mu nekk imaamu zawiya boobu, di fa jiite ba ni mu faatoo. Alxaaji góor gi Jibril Ndour noonu, Alxaaji Moussa Ndour, Alxaaji Muttu fa, ñooñu ñoo doon ay collaborateur am ci biir Lébu gi. Magi Lébu yu baree bari mu wëllëranteeg ñoom, di leen boole ci mbooloom, ñu di ko dikkal. Temps bu gàkk amee ci lislaam ñu ñëw mu gàgganti leen. Loolu la doxal digganteem ak Lébu yi, tabaarakallahu, ba formation bi ñu am ci wàllu diina lu ci bari jóge na ci ñoom. Mu fekk fa itam ay kilifa diine yoo xam ne ñu ngi bokk ci tariqatul qadiriya, ñoom ñëpp mu fasanteeg ñoom kóllëre. Waaw, fasanteeg ñoom kóllëre, bokk ak ñoom la mu bokk, daje fa ak Cheikh Saadu Abi ca jullikaay ba benn korite. Ba ñu àggee mu ni Cheikh Saadu Abi: "Jiiteel." Mu ni ko: "Déedéet, jiiteel." Mu ni ko: "Yaa war a jiital ndax yaay sëtu yonent bi." Cheikh Saadu Abi ni ko: "Yaa war a jiita ndax yow la ñu dégg sa làmmiñ, man dégguñu sama làmmiñ, te itam yaa fi dëkk, man musaafir la, kon jiiteel." Mu door a jiite.
Boobu teraanga ñu seddu, ñu séq ko. Mu wax ko ni ko sa école bi de moo gën ci école yi. Sa werd wi ngay jox sa taalibe itam amul werd bu mel na moom. Noonu la ko tàggoo ba muy dellu Gànnaar. Kon loolu wëllëre la. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ñu nga daje ca Ndar ba muy dem ca nattu ba, mu dindi benn téere bu ndaw bokk ko, ni ko demal, foo dem daa dellu si. Waaw, mu yóbbaale ko. Wax nañ ni ci ñenn ñi wax histoire bu ñu xamul ni téere boobu ba mu ñëwee moom la jox Cheikh Ibra Fall, mu def ko ndomba baat. Mooy ndomba baat di suñu mbokk Baay Faal yi di takk. Yëpp di ay wëllëre. Ba mu nekkee Njaarnde, Cheikh Ahmed Bamba fekk na ko fa ñaari yoon. Bu jëkk ba, ba muy ñëw àndul ak mbooloo, waaye bu mujj ba nag ba muy ñëw mi ngi ànd ak 40 gawar, moom mu war gëléem. Ba ñëwee ñaari nag la leen reyal, ñu fanaan fa waxtaan. Suuf laata gelaw mu génn àdduna moom Seydil Hadji Malick. Kon wëllëre yu dëgër moo amoon diggante kilifa diine yi ci Sénégal. Yenn njaboot yi xamul rek ñoo doon xajamal, parce que yaruñu leen te jànguñu histoire tariqa yi. Moo taxoon ñu doon jaxase, mais léegi lu ci bare ngi leer. Ku nekk xam nga ni sori woo sa moroom. Bërki dem rek laa jóge Touba te Sidi Muxtaar, matagul ay fan. Ba ma ñëwee ci ëllëg sa la ma yónnee benn oto, def ca 100 saaku dugub, 100 saaku ceeb, ni na ko jox waa daara ji. Te nun tam kazalika, bu nu fa demee lu nu am jox ko ni ko defal ci daara ji. Te bi mu ñëwee itam li mu jëkk a def mooy woo ma ni ma daal bu ma sañoon nu gisee. Ma ni ko ah, wax ma rek noo ko bëggee. Yéen suñu tariqa yi ku la ci mag rek mooy sa kilifa, te yaa ma mag. Man ma kon ñëwal bu talaata. Moo demee mu ni ma dafa am lu xew ci réew mi te neexuma, mooy ñaari julli. Dama bëgg mu dañ. Murit ak tijaan nit bëggatuma koo dégg, ndax amul woon, waaye nit ñoo ko bëgg a créer rek. Ah, ñu waxtaan ci, mu ni ma matul gi diisoo, mën nañ koo dindi mag yow fii nu toog. Foofa la ñu amee passé rek dindi ko. Ku jëkk a gis weer wi te wóolu nga wax ko sa morom ngeen ànd julli. Boobu ba léegi mi ngi am. Ah, tabaarakallahu, kon ñun ñëpp benn lañu. Suñu digganteeg église bi itam, dialogue l'islam christianisme, man mii la ñu désigné ba fi làbbe Saar nekke, dañuy daje waxtu wu nekk di ko pousser mu jëm kanam, di ci waxtaan. Ndax la Alaaji May daan wax ne jàmm day ay day lu mu neex neex jàmm ko dàq, te nee na ay sax du neex. Waaw, loolu la daan wax, ay day lu mu neex neex jàmm ko dàq, te ay sax du neex. Loolu la daan wax. Te sëñ Babacar da daan wax ni ah, ay day fu mu toll mi ngi nelaw, su yeewoo rek dañu ko yee. Te yonent bi nee na Yàlla rëbb na ki koy yee. Alfitnatu naimatun laana Allahu man ayqazaha. Waaw, kii ñëw di xalifa itam di Cheikh Ahmed Tidiane yi, li ma jëkk a sant mooy toogal Di doxal te di ma rendre compte, waaye na nga fexe ba ñëpp nekk benn. Te fu mu toll mi ngi koy confirmer. Du am mukk semaine bu mu ni ne doomam: waxal sa papa ni ko la ma ko waxoon ci na ñëpp nekk benn, na ko def muy liggéeyam ci biir mission bi. Bala maa ñëw naa fekk ñëpp nekk benn. Kon tey ñu kontaan ci jataay bi, nuyu seen président Abdoul Kader Gaye. Dégg nañ taxawaay bu rafetam, taxawaayu xam-xam. Xam-xam lu mu lal ca kanam la jëm, te li muy doxal ci kaw xam-xam la ko teg. Loolu nag ñu remercier ko ci, ñaanal ko moo bokkam yu baax yi mu ko àndal. Ñi fi nekk takk ndombay tànk yëpp, ñu ngi yeesal suñu wëllëre rek ñoom. Mag ñi foofu yëpp dem nañ fi, foofu yëpp dem nañ fi, bañ fooy mënatul woon dem, man mii lañ doon yebal may dem boori yeen ak njangal ak tubaab jalaaw ak dëkk yooyu yëpp dem naa fa ay yoon yoon, wax ak mag ña, te diine rek ma fa yóbbu woon, leneen yóbbuwu ma fa. Loolu nag ba tey mi ngi dox suñu digganteeg ñoom. Ñu di leen sant ci li nga xam ni moom ngeen ma indil comme cadeau, parce que Serigne Cheikh Tidiane Sy, ba mu nekkee ambassadeur, ba muy dem, dafa yóbbul président de la République pour Égypte benn gaynde. Ba mu demee mu jox ko ko, ni ko: uhdi fa man ahda ila asadin shiblan faqad awfa ila al asadi. Mu ni ko: xudhu ramza aqidatin malaat sadri wa sadra shaabi wal baladi. Mu ni ko: maa ngi lay jox cadeau doomu gaynde. Ni ko gaynde nag, ku ko jox doomu gaynde cadeau, matal nga. Ni ko nanga ko téye mu nekk symbole Pastef boo xam ne fees na sama dënn, man mi ñëw, ak dënnu Sénégal ya ma fa bàyyi. Ah, waaye ku jëm ci Tiwaawan, kër Alaaji Malik, ah, jox sëtam kaamil, dafa naa matal nga de. Waaw, loolu nag ñu sant leen ci bu baax a baax, di leen wax ni nangu nañu bés boobu itam, nangu nañu bés boobu. Ngeen xam ni jox ngeen ko ko, te bu jotee lu ci war ci teewaay te ngeen bëgg ko, daañu ko def. Ñu boole leen ak suñu njaboot yi di Serigne Babacar, mu dëkk ak yéen ci Rue, ndax fa maamam nekkoon moo fa nekk tey, di ñu fa wuutu ci lépp lu xew ci lébu gi. Dana ñëw wax nu ca lam ca def ci taxawaay. Ah, moo ko rakkam maam Momar ñoo fa nekk tey ci kër ga. Kër nag ku fa nekk yaay boroom. Ñu di leen encouragé ci loolu, te itam tiisuñu ci dara, ndax yar nañ leen, te ku ñu yar nag, koo gis daa mën a nekk ak moom. Ñu nuyu jaraaf yi yëpp, boroom ndomb tànk yi, yal na ko Yàlla yàggal ci seen loxo te mu ànd ak wér ak sutura ak jàmm. Ñu nuyu Souleymane ak muumaam bi mu boot ca Ndakaaru, te boot ko ci suñu tur ak suñu ndigal. Waajuram moo ko indi ba ci man, dénkaat ma ko. Keroog suñu waxtaan diire na lu yàgg, mu am lu ma wax loo xam ne moom dong nga ko xam. Waaw, Moom dong nga ko xam. Daf ma wax ni ma sa baay Ahmed Si ma nga des ci Saloni, fa mu des nag man dong ko xam ak tubaab yi. Nit ku ñuul keneen wax ne xam na ko rek waxul dëgg. Ma ne ko góor gi pareel samedi bii di ñëw ñu ànd ñu ñaar rek rocc ko dem nga won ma ko. Mu ni ma bismillah. Ma jóge fa rek mu daanu feebar. Ba samedi ja laata dellu si mu nelaw. Ma xam ni Yàlla narul ma xam ko. Waaw. Su ko defee nag kon ñu ngi leen di waxaat bismillah, fii seen kër la. Ñun ñi nekk seeni mbokk lañu. Bu fawu nag du mbokk tey, du mbokk gu ñu fas démb, mbokk gu yàgg la ca maam ya ba léegi nag. Ñu ngi leen ci masawu, waaye itam di leen ñaaxit ngeen gën a góorgóorlu dox. Ndax kat li ñuy metti lenn rek la, mooy ndaw yi xam amatuñu repère. Te ku fàtte sa cosaan nag dootoo xam foo jëm. Waaw. Waaw, ku xamatul cosaan rek doo xam foo jëm. Nit balaa baax xam boppam. Xam-xam ba xam-xam daj, xam sa bopp ci gën. Réer ba réer daj, réer sa bopp ci yées. Te xale yi nag xamatuñu seen bopp. Mooy yi ñuy woote yëpp bëgg ko fi jële, loolu bu fi jëlee jógee yiw jeex. Te yiw fu mu jeex lu koy remplacer ay. Gis nañu ci réewi arab yi tey, réew yëpp a ngi tàkk. Te lu tax? Parce que dañu réere seen bopp, fàtte fi ñu war a teg seen tànk, xamatuñ nag fan lañ koy teg. Kenn ci ñoom xamatu ko. Réew yaa ngay tàkk rek. Ñu defe ni arme moo koy yéwénal, te arme du yéwénal dara. Waaw, su ko defee kon moo tax ñun ñu war a sonn suñu ndaw ñi, xamal leen seen bopp d'abord, xamal leen fi ñuy teg seen tànk, xamal leen ni àdduna ay du ko defar, yiw ak jàmm moo koy defar. Waaw, ak yar nag. Yar bi mag ñi tëraloon bàyyi ko fi muy ndono, ñu fexe ba gën koo téye. Bu ñu ko perdre rek musiba am. Loolu nag ñu ngi ci ànd ak yéen bu baax a baax, ndax suñu itte yëpp mooy loolu. Fi ñu toll ñu ngi koy jéem a gëstu, di jéem a seet fu ñu ciy jaar ba mën ko xamal ndaw ñi. Yal nañ ci Yàlla boole dimbali. Li ngeen nar yëpp ci Sénégal ci lu baax, Yàlla mi am kàttan yal na leen ci kàttanal ba ngeen def ko ni ngeen ko bëggee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, bëggoon a teew te yaram wu sutante wala beneen itte tax nga tardé lii jotaay bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla mottali seen jéego te yeggale ko fa ngeen jëm. Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Ya man azhara aljamila wa satara alqabiha. Bi barakati salati alfatih wa bi barakati fatihati alkitab. Allahumma aqdi lana jamia alhawaij wasturna bi sitrika aljamil. Waghfir lana ma naxaafu mimma naxaaf wa naxzur. Innaka ala kulli shay'in qadir.
يا أقدر القادرين ويا أسرع الحاسبين. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.